Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax, di ziare waa télévision Futurs Médias bu Labé TV, di ziare ñëpp, bàyyiñ kenn, di ziare suñu caméra kat bi di Mohamed, di ziare suñ ki nekk ci machine bi di Ibrahim. Waaye tamit xam naa Ibrahima bu si kanamee nga baaxee ñu numéro yi, ñu am ñetti am appel rek dina baax. Numéro yi nag 78 la 335 15 43 wala 77 541 42 27. Su ko defee rek, bu ñu amee ñaari appel, ñetti appel ci kanam dina baax, incha Allahu rabbi. Waaye di ñuy ñëpp, di ñu waa télévision Futurs Médias, comme ni ma koy baax di waxee, ndax liggéey bi ñuy def am na solo lool, taxaw nañ lool ci weeru koor bi. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ziar adduna bi, di ziar Sénégal, di ziar ñëpp, jul bépp mbokki jullit rek ñu ngi lay ziare. Di leen ñaan ngeen suivre suñu émission bi di émission wu àdduna. Te nag dañuy dugg ci mbaax, lu tax ñu ne nit ki dafa baax. Dinañ dugg ci diine, ñu xaw a ñëwaat ci suñu thème bi, dina am solo lool. Kon nag gaaw leen ngeen abonné ci suñ page Facebook bi di Labé TV. Su ngeen fa duggee rek da ngeen ñu fa fekk soobee Yàlla ak suñu vidéo, wala ngeen dugg ci YouTube bi, su ngeen bindee Thierno Abdourahmane Wilane, bu ngeen duggee ci bi rek da ngeen gis suñuy vidéo. Su ko defee nag, bu ngeen bindu Thierno Abdourahmane Wilane, mu ngeen bind Thierno Wilane rek, soobee Yàlla di ngeen fekk suñu vidéo bi. Ñu ngi nuyu suñu invité kat bi di Oustaz Ibrahima Sow, xamee ngeen ko ci émission Al Hadis ak ci waxtaanu koor. Kon tey moom lañ invité ci suñu émission bi ñu wax àdduna, am na solo lool. Ziare ñag àdduna bi, ndax weeru koor bi presque jeex na, benn fan ñaari fan bëriwul. Xam naa dimanche bu soobee Yàlla dinañ julli, xëy na nag dina am ñu julli suba, waaye comme ñun nag dimanche la ñuy julli bu soobee Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq, àq dafa sew. Gannaaw loolu nag dañuy jox Oustaz mu ubbi. Oustaz, kaddu gaa ngi noonu.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaar, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne alhamdulillahi ala kulli xaal. Ñu ngi sant Yàlla ci anam bu ne, waaye ñu ngi sant Yàlla ba ñu Yàlla indiwaate fii ci Labé TV di defar yéen émission Albir, mooy mbaax. Alhamdulilah, di am kontaante ak mbégte bokk ak plateau bi, mooy suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu soppe, mooy al ustaas Abdourahmane Wilane. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax, macha Allah. Gis nañ taxawaayam depuis weeru koor bi ñëw, ñu ànd ak moom ci Labé TV di waxtaan ci islam, ci diine. Ko ku bëgg Yàlla rek may taxay noonu. Kon Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla yàggal ko fi lool, sama cheikh. Alhamdulilah. Kon ñu ngi nuyu, du ñu fàtte cam Thierno, du ñu fàtte di nuyu suñu invité boobu, ma ne macha Allah, suñu soppe boobu dëkk fee ba Sédhiou, mooy soxna Maymuna Cissé, nekk Taslima foofu, macha Allah. Sànq daf ma envoyé message nii rek ne ma fa tabarakallah, kontaan nañ seen kii. Ma ne ko alhamdulilah, kon loolu leen ci namoon. Waaw, di ziar tamit soxna Khady, macha Allah, jëmme dëkk fii ba Kaolack, fa tabarakallah, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax, kontaan na ci kii ci. Waaye di ziar ñu ku lim daal jum, gars yi message yaa ngi ñëw, ñu ngi sant def lu ne. Waaye kenn duñu fàtte di sant suñu sëriñ, waaye ku tax tey jii ñu mel ni mooy sama Cheikh Abdourahmane Bari, bëgg yeneen bi trop, macha Allah, bind ci moom bind bu yiw, waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye Thierno, du ñu fàtte tamit di sant suñu muxaddam, suñu Cheikh Mor al Murabbi, Ku tax tey jii ñu xam sama ab cheikh mooy al imaamul Malik Wilane, di ko sant, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ubbi wërsëg gi, ubbi tawfeex, tawfeexal ko zahiran wa batinan, moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, macha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi nuyu waa Labe TV yëpp, comme ni ko Cheikh, comme ni ko al ustaz Abdourahmane Wilane waxee, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, fa tabarakallah. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, kon mbokk yi, waaw, kon gis ngeen ni oustaz Ibrahima Sow ubbee. Kon dañuy jéem a dugg ci thème bi. Thème bi nag mooy mbaax. Kon oustaz Ibrahima Sow, tey dañuy laaj lan mooy mbaax, ndax tey di nga gis koo xam ne day xëy à chaque fois sol daraam bu rafet, yore kurusam, daal di sol mbaxana bu rafet, parfum ba mu neex, nee na jumaa la jëm pour julli, wala nga gis ko à chaque fois muy wéddu rek. Est-ce que loolu, image boobu muy def, est-ce que loolu dinañu wan ne que moom dafa baax? Est-ce que loolu dinañ xam, dinañ fa xamee nit ki moom bu baax la wala ku bon? Waaye tamit par contre di nga gis koo xam ne tamit doo ko gis muy dem jumaa, xëy na mu ngi julli këram, comprendre, xëy na mu ngi def lu ne, mais kooku daal yow lu bon na nga ko xamee. Mais est-ce que image bi mu lay jox moom, est-ce que image boobu tamit moo lay wan ne moom nit ku bon la? Diggante boobu il faut nga leeral ñu si tuuti, après ñu mën a continuer.
Macha Allah, alhamdulillah. Al ustaz Abdourahmane, dégg neen sa sual, fa tabarakallah, am na solo torop. Daa mel ni da ngay laajte ayab alquran boobu, wa min annaas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Ñu nga xamante ne fa tabarakallahu, dañuy ne dañoo nekk ju tuub nen, dañuy julli, waaye ñoom nekkuñu ay julli, nekkuñu ay wayu gëm. Fa tabarakallah, aaya boobu mu ci sootu Baqara. Alhamdulillah, ba léegi ñu ngi ñëwaat yéen ci mbaax. Waaye xam nga mbaax mooy lan? Mbaax mooy li nga xamante ne doomu aadama bi wala nit ki mu ngi def jëf ju nga xamante ne saa yuñ ko fekkee si jëf jooju noonu, day bëgg, day saa yu jëf benn jëf, saa yu jëf mooy xam nu mu koy jëfee daal, mais saa yu jëf ma ñëw fekk la si jëf jooju noonu, da ngay bëgg nit ñëw fekk la foofu, félicité la si jëf jooju, loolu mooy baax. Waaye sooy jëf-jëf moo xamante ne doo bëgg kenn fekk la foofu noonu, waaye da ngay fàtte ne Allahu azza wa jalla mu ngi lay gis, mooy loolu bokkul ci mbaax. Mbaax daal mooy li nga xamante ne lépp lu ngay def da nga bëgg nit fekk la foofu noonu, kontaan ci li ngay def, njaaraamal la, fa tabarakallah, loolu mooy mbaax. Xataa nag ku nga xamante ne day solo ba rafet, dem si jumaa ja di julli, waaye loolu yëpp bokkul ci mbaax. Loolu yëpp, macha Allah, loolu bokkul ci mbaax sax, parce que am na aay bu nga xamante ne mu ngi koy wax ci suratul Baqara, fa tabarakallah, dañ si ñëw si kanam. Waaye rek balaa ñuy dugg foofu si di Thierno, dañ lay ñëwal ci mbaax, façon mbaax mooy ñan, mooy lan? Ñaan naa la, mbaax mooy li nga xamante ne lépp lu nga xamante ne yaa ngi koy def, da ngay bëgg nit fekk la ci, jaaraamal la ci li ngay def, Yàlla kontaan ci nit ki kooku, fa tabarakallah, kontaan ci. Waaye Seydina Omar ndeysaan.
Waaye foofu nga baal ma, naka la ñuy xamee ne foofu Yàlla kontaan na ci?
Fa tabarakallah, comme ça ni ñu ko bëgg a waxalee, nit ki suy def yiw, suy def yiw mooy muy def loo xamante ne fa tabarakallah Yàlla bëgg na ko. Xam nga da ngay bëgg ne da yow loolu doo koy nëbb. Waaye suy def lu ci mel ne ab njaaloo ay yooyu noonu, du bëgg nit ki fekk ko foofu noonu. Xam nga loolu bokkul ci mbaax. Mooy mbaax daal da ngay tënku ci lu Yàlla wax. Waaw, da ngay tënku ci li nga xamante ne loolu fa tabarakallah loolu la Yàlla wax. Loolu da nga bëgg ku ñëw rek fekk la ci, doo sëgg, doo rus. Waaye mbaax daal mooy loolu noonu, fa tabarakallah. Waaye lépp lu nga xamante ne soo koy def, nit su la fekkee da ngay sëgg rus, loolu bokkul ci mbaax, fa tabarakallah. Xataa nag nit matul, seytaan dafa bëri doole, waaye loolu yëpp fa tabarakallah bokkul ci mbaax. Nit ki nu mu mën a defee ba yar bakkanam rek, loolu moo gën seytaane di ko ëpp doole. Ndax nag pexam seytaane dafa ñàkk, amul solo. Pexam seytaane moom fa tabarakallah, waaw, amul solo dara. Am na nooy def rek dara gañ seytaane. Kon noonu nga nit ki noonu la war a def rek ba dindi pexem seytaane ci moom. Kon alhamdulilah, dañuy dugg gën ba léegi rek ci Seydina Omar lan la wax ci mbaax. Xam nga saxaaba yi fa tabarakallah dañ ko laajoon benn affaire, dañ ko laajoon: yow Seydina Omar, lan mooy mbaax, maanaam bir? Mu ne leen: yéen mbaax ngeen may laaj? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: yéen su ngeen doon dox ci àll, àll bi bëri xaaxam trop, yéen nag ngeen doon doxee? Fa tabarakallah, kon Seydi Thierno, ñu gis ne foofu Seydina Omar da leen posé question, waaye saxaaba yi dañ ko tontu ko ne dañuy moytu Dëgg yooyu noonu, mu ne leen voilà, gis nga moytu bu ngeen di moytu dëgg yooyu noonu nag, loolu mooy mbaax, parce que da ngay moytu dëgg yi laal la côté gauche, moytu dëgg yi laal la côté droite. Kon da ngay équilibré ci benn affaire. Waaw, doo ëppal ni, doo ëppal ni, mais da ngay équilibré di moytu tout le temps. Waaw, ndax nit nag matul, am na nooy def rek nga mooy Yàlla ci lu gaaw, fa tabarakallah. Kon loolu Sidna Omar tontu woon saxaaba yi. Ñu gis ba léegi mbaax tamit, Yàlla mu ngi wax ne si Alquran karim, ci suratul Baqara, fa tabarakallah, mu ne ndax mbaax da ngay jël sa xëy, da ngay jël, ndax da ngay jublu xibla bi, maanaam ndax mbaax si julli rek la yem. Comme ça ñu gis da ngay julli, xam nga lu ma posé yoon sànq, maa ngi ciy ñëw. Comme ça nga jublu xibla, dégg nga? Soo jublee xibla, comme ça ngay julli, ndax mbaax foofu la rek? Ñu gis Thierno Wilane mu ngi julli, ñu neen Thierno dafa baax. Déedéet, mbaax yemul foofu rek, déedéet. Yàlla nee na si Alquran suratu Baqara, mu ne mbaax du jublu xibla kese. Mu ne mbaax nag mooy lan ndekete? Mbaax mooy yu'min billahi, dégg nga, da ngay gëm Yàlla, wal malaikatu wa kutubihi wa rusulihi wa ajmain. Comme sax tey ngëm yëpp da nga koy gëm, waaye du yem foofu noonu. Xam nga lu ci gën a am solo, nee na la mbaax da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm téere yu ci téere yoo xamante ne moom la yónni ci yonent yi. Alhamdulilah, soo paree ba pare nag, waaye nag nga jël sa poos, sa xaalis, jàppale néew gu doole, almasakin. Gis nga ñoo xamante ne amuñ dara. Waaw, loolu mooy sarax, mooy nga dindi sa poos, nga xam ne nit ki, waaye nag na nga ko jox ñoo nga xamante ne dañ koy yow, ni ko islam waxee, ñoo xam ne dañoo ñàkk, Yàlla leen tane.
Foofu nag Waaw, foofu tamit nga baal ko, di nga gis tey ci réew mi ñi nga xam ne am nañu xaalis ba bëri, am nañu xaalis boo xam ne ñoom seen sët sët mën nañ ci dund, mais dañuy gis kuy lor, du ñu jël seen alal jox leen ndax dimbale ñooñu.
Islam noonu lañ wax.
Ndax xaalis bi nga yore, pour man damaa jàpp Yàlla moo la ko jox, danga ko ñaan mu may la ko. Am na ñoo xam ne tamit fi ñuy jëlee xaalis dafa garaaw, dafa garaaw.
Macha Allah.
Waaye tamit foofu damaa bëgg nga xaw maa leeral foofu lu tax nit ñi léegi ñu bëri bu ñu amee xaalis, au lieu ñu dimbale nit ñi, xaalis bi ñu yore dañuy jël xaalis boobu noonu dem di ko defee lu bon. Au lieu xaalis bi ci jaamu Yàlla daal, pour ma tënk ko, dañuy jël di ko jaamee yëfu seytaane. Lu tax loolu?
Fa tabarakallah, Thierno, kontaan nañ ci sa soir. Yow daa mel ni nay nga may laaj, nay nit ki am alal ba pare war ci dimbale jaamu Yàlla yi, wala war ci jaamu Yàlla di ci toppee ko mbiru àdduna, toppee ko mbiru seytaan. Am ñoo xamante ne du ñu joxe sax, ñu teg ni suñu joxee 100 francs sax seen alal dafa jaax. Ñoom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis boobu ne: ittaqu suxa fa inna suxa qablaqa ahlaka ma qablakum. Gis nga, mun leen moytandiku leen nay, ndax nay nag moom moo alagoon seen maam ñu njëkk sallallahu alayhi wa sallam. Kon nay lu jëra moytu. Waaw, nay day alaki. Nit ñi dañu war a comprendre que ne Yàlla su la joxee 1000 francs wala mu jox la 100 francs fii nii, par exemple, dama la koy misaalal ci loxo bi rek. Yàlla su la joxee 500 Waaw, wala 2500, fa tabarakallah, Yàlla jox la 2500 fii.
Wala 2500.
Léegi 2500 yooyu noonu, fa tabarakallah, nga joxe 1500, nga xaaj ko si digg bi, jël moitié bi, nga joxe moitié.
1250.
Voilà, nga joxe 1250. Automatique, Yàlla mu ngi la fi dencaloon 10 000 francs fii, moom 5000 bi mu ngi fi woon. Waaye soo génnee azaka bi fii rek, Yàlla day indi loolu noonu. Moo tax dangay gis ñu nga xamante ne Yàlla da leen di xëpp alal rek, da leen di xëpp rek, ndaxte lu tax lu ñuy def, lu ñuy jaamoo ci alal ji Yàlla moo set. Yàlla day kontaan ci ñoom, Yàlla day kontaan ñoom lu ñuy defal jaam ñi, fa tabarakallahu, Yàlla di leen xëpp wërsëg rek, parce que day nekk intermédiaire bu nga xam ne da koy jaar si nit ki pour nit ki dem jottali ko yeneen jaam yi nga xam ne muy almasakin, mooy ibnu sabil, ñoom ñëpp, fa tabarakallah, comme ni ko Alquran limee. Waa léegi.
Nga baal ma foofu tamit.
Macha Allah, waaw.
Des fois da nga gis ñuy sarax. Est-ce que sarax dafa xool ku baax wala ku bon? Est-ce que sarax ku bon lañ ko war a, ku baax lañ ko war a joxe, wala ñaar ñooñu lañ ko war a jox, ku bon ak ku baax?
Waaw, fa tabarakallah, Thierno, xam nga lu ñuy wax pauvreté mooy al faqir, al fuqara. Moom xoolul kii ku baax la, xoolul kii ku bon la, xoolul kii jullit la, xoolul kii du jullit. Waaye al faqir, Yàlla da koy, Yàlla moom mooy jullit, mooy yore riche am, mooy yore mayam di ko jox ku ko neex. Dégg nga? Gannaaw nag yow Yàlla dénk na la alal, fa tabarakallah, gis mu si Si ma ko gisee yow ak képp ku nga xamante ne daje nga ak moom, nga xam ne kii su ma jëlee si sama alal ji jox ko, Fa tabarakallah, dinañ si sant Yàlla, danañ si am jàmm ak peex ak tawfeex def ko, ndaxte Yàlla day dugal nit ki àjjana te du jullit sax, nekkul nit ku baax rek, ndax jëfam ju baax mu dugal ko, mu dugal ko, mu dugal ko àjjana.
Jox ko.
Kon nga gis ne soo amee alal.
Ça veut dire que daal du buñ jàpp nekk rek jullit ñi rek ñoo war a
Voilà, déedéet, déedéet. Am ñoo xamante ne nekkuñ julli, xamuñ sax nañu julli, xamuñ sax Seydina Muhammad, Yàlla dugal leen àjjana. Lan moo tax? Seen jëf yu baax. Kon ak jikko ju Waaw, kon ak jikko ju baax yoo nga xamante ne dañ koy jikkoo.
ju baax.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci hadis boobu noonu, mu ne ñu nga xamante ne ñoo may jege keroog yowmal xiyaam, ñoo nga xamante ne ñooy bokk benn logement keroog yowmal xiyaam, mooy ñu nga xamante ne seen xol yi dañoo rafet, seen jikko yu rafet. Kon yore jikko ji rafet daal dafa am solo. Waaw, gis nga ñu ñëw ba léegi si sarax. Sarax fa tabarakallah dafa am, waxuñ leen comme sarax bidaa yi, génneel ñaari sondel, ñetti perkal, kii yooyu ay bidaa. Waaye sarax mooy lan? Waaye ma xam ne al ustaaz Abdourahman Wilane amul, fayul facture courant, amul lu mu fayee facture courant, ma yëkkati sama xaalis jox ko mu fay facture courant, loolu mooy sarax. Waaye ma gis ku ci mel ni Birane Ndiaye, këram amul dépense, su xëyee tey suba day kirti carte, ma jël sama xaalis jox ko, loolu mooy asarax. Loolu soo koy def, Yàlla da lay gën a defal ay neexma ak ay mbégte. Kon alhamdulillahi fa tabarakallahu, loolu lañ amoon luñ leen indil tey. Fa tabarakallahu, ñu ngi taaxeerlu yeneen question ak émission yi ak auditeurs yi lu ñuy laajte. Alhamdulilah, ñu ngi santaat bu baax ku nga xamante ne mooy borom Labe TV, di ko ziar, di ko wax ne alhamdulilah. Waaye Thierno, di ñu fàtte rek di wax ne weer woo xamante ne weer wu tedd, weer woo xamante ne weer wu màgg, weer woo xamante ne loo ci ñaan rek fa tabarakallah day am. Mu ngi ñëw di ñu tàggatoo. Kon Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon suñu mujjanteen weer, ñu fekkee ko ay ati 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 bi jaahi nabi Mustafa xayril wara.
Waaw, dafa mel ni fi ma la laajte point boobu leeral nga ma, dafa mel ni des na benn point léegi. Point boobu nag mooy que ne deuxième point bi mooy bi ma la joxoon, mooy que nit ki di nga gis muy def, da lay jox, nit ki da lay jox image bu bon, nga jàpp ne kii nit ku bon la, dégg nga, jëf ju bon wala def yu bon daal, nga jàpp ne kii nit ku bon la, te kii ku dem ci nga jàppee image bu bon boobu noonu, image ba nga jël mooy nit ku bon moo gën sa image bi nga jëlee ci kay nga xam ne chaque fois day jël kurusam di dem.
Fa tabarakallah Thierno, kontaan nañ ci question bi. Waaye Waaw, fa tabarakallah.
Naa nag mooy doon suñu dernière question. Ñu xaar.
Macha Allah, yeneen émission.
Waaw, ñu xaar.
Kon Thierno, daf yow daa mel ni danga may laaj wala dangaa bëgg ma leeral ne nit ñi nañu bàyyi nit ñi moo seen moromu nit ñuy gisé, ñu xool doomu aadama rek ne kii daal ku bon la, kii daal ahlul naar la. Allahu akbar, ñu ngi def lu garaaw. Waaw, ñu ngi def lu nga xamante ne lu garaaw la. Waaw, ndaxte mbaax seetul si colin, mbaax seetul ci si julli ñëw, waaye mbaax mu ngi ci xol. Yow nit ki mën na laa romb tout le temps, wala ngay wax ci nit ki, fa tabarakallah, allahu akbar, ngay wax ci moom wala mu romb la rek, loolu mën na laa alak sax. Mu romb rek nga ne kii de, kii de jël kii du dara, kii nitu dara. Ndekete moom ba muy tëdd moom na di nelaw, ëmbalul kenn xolu añaan, ñëpp, adduna bi yëpp mu ngi leen di ëmbal jàmm. Kon yow loolu Yàlla su la yërëmul rek mën na laa alak ci loolu, te lu dangereux ngay def. Fii kenn xamul ëllëg fan nga jëm, Yàlla rek moo xam. Te loolu dama lay wax, ku xamul Yàlla mooy xoolee noonu doomu aadama. Waaye Thierno, ku xam Yàlla, ku xam Yàlla laa la wax dëgg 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 dëgg, kuy dund Yàlla du xool nit moroomu nitam rek juge ko safara wala di ko juge ay jikko yu ñaaw. Ndaxte su xamoon nit lan moo nekk si biir nit boobu noonu, wallahi dina ko respecté, dana xam ba léegi moo fa nekk. Ndaxte nit ku baax nu muy xoolee moroomu nitam mooy Yàlla bu ko defar moo ma defar man, kon Yàlla bu fa nekk man moo nekk ci man. Kon benn nit bi rek doo ko xoolee benn xol boo xam ne dafa ñaaw. Mun bu dee dafa ñaaw sax, yow sooy nekku ci dégg tam ab boromam la. Waaye yow daal na nga jàpp ko, na nga jàpp lu rafet, nga rafetal njort si yow, nga jàpp ne su fa nekkoon yaa fa nekk, waaye nga effacé sa bopp daal, nekkal ko. Loolu mooy xeebu. Waaye soo gisee ngay juger nit ki, yow da ngaa rëylu parce que da nga gis sa bopp, Ngay commencé nga ne man dama taar, déedéet, parce que yow kenn xamul la ngay def si li ngay def si suuf, yow doo ko nangoo wax, yow rek ak Yàlla noo ko xam. Waaye bul nangu di wuññi ay secret jàmm, loolu baaxul, parce que sallallahu alayhi wa sallam man satara musliman satarallahu yawmal qiyam. Képp ku nga xamante ni suturaal nga sa julli, sa mbokkum julli, Yàlla dina la suturaal yawmal qiyam. Ku Yàlla suturaal yawmal qiyam mooy taxe nga. Kon alhamdulilah, def naa loolu nga ñu doon laaj.
Waaw, loolu laa ñu doon laajte Ibrahima. Xam naa tamit si kanamee rek, léegi-léegi rek dina am ñu woote. Yaakaar naa ne dafa mel ni am na ñu nekk ci ligne bi bëri bëri. Joxe woon naa numéro bi sànq, 78 335 15 43 wala 77 541 42 27. Léegi-léegi jël si appel yi. Kon Ibrahima, ñu lay sant di la gërëm bu baax a baax ci nga teew bi nga teew, waaye di nuyu télévision. Xam nga fii gars yi dañoo sonn, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Waaw, defal ñëpp jàmm.
defal jàmm.
Weer ko gis nañ wax dëgg Yàlla dafa tàng, dafa tàng, mais
dafa tàng, comme Yàlla rek ak ñaama rek, ñaama.
Waaw, Ñaan tamit feebar.
macha Allah. Macha Allah, weer bu tedd.
Yàlla dindi feebar. Feebar moom pour man damaa jàpp Yàlla rek moo fi ñu jàpp ci Yàlla, kon Yàlla nekk dindi.
waaw,
Kon dafa mel ni Ibrahima am na ku nekk ci ligne te yaa ko war a jël, jëlal ñetti appel yi nga xam ne waxoon nañ ko.
Asalaamaaleykum mbokk mi, asalaamaaleykum.
Dafa mel ni liyagul pare.
Waaw, daa mel ni.
Kon dañuy continuer di nuyu àdduna bi yëpp. Suma président sonn na.
Ndeysaan, monsieur Macky Sall.
Sonn na, nañ ko ñaanal jàmm. Gis nga nit, gis nga jiite nit dafa doon lu métti.
Jiite dafa métti.
Dafa métti. Kon dañ koy sant rek, parce que xel moo lii.
Macha Allah.
Xel mooy loolu.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla di ko may ay idées yu rafet.
Waaw, waaw, loolu dina baax.
Mu nekk ko nga xamante ne na dëkkoo muñ. Muñ, ndax ku njiit moom mooy dégg lu ne. Njiit moom da ngay muñ rek, fa tabarakallah. Waaw, jub si yoon siraatal mustaqim rek, fa tabarakallah, Yàlla dina la gërëm. Waaw.
Waaw, léegi dafa mel ni am na ku nekk ci
Waaw, asalaamaaleykum.
Allo.
Sëñ bi, na ngeen def waay?
Ngi si jàmm rek.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yow la Oustaz Ibrahima Sow.
Waaw, macha Allah, ñu la fa tabarakallah. Fan ngay wootee ak nan nga tudd?
Man la Abdoulaye, man la Abdoulaye.
Waaw, Abdoulaye, ndeysaan, sant bi?
Abdoulaye, ah, ñun moom suñu koñ Pikine, Abdoulaye Pikine la may woowe.
Ah, macha Allah, Abdoulaye Pikine, waaw, kooku de borom Dakar.
Ah, Dakar la kay.
Ngay ziar bu baax Abdoulaye, ça va, yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Ah, macha Allah, loo waral woon woote bi?
Dama tardé woon de.
Ah, macha Allah, fa tabarakallah, ah, wax nga dëgg.
Si baax, si baax.
Ah, al birr bu ñu doon waxtaanee tey, fa tabarakallah.
Waaw.
Macha Allah, kon de fa tabarakallah, kon da ngay taaxeerlu rek suñu yeneen émission, parce que heure bi dañu xaw a xoj. Waaw, dañu xaw a xoj rek, fa tabarakallah, gannaaw kuy ne dafa tardé.
Waaw.
Kon alhamdulilah, fa tabarakallah.
Bu ñu ñëwee rek dinañ xaw a dugg ci biir, jéem koo leeralal.
dañ koy Leeralal.
Waaye tamit léegi xam naa rek gars yi ñi woote waat ñaari appel yi des.
Waaw.
Comme ni ñuy woote rek di félicité.
Félicité, waaw.
Di nuyuwaale nit ñi tamit, bu ñu defee loolu dina baax.
Macha Allah.
Parce que temps bi bëriwul tamit, comme ni ñu may nañ yem ci loolu.
Macha Allah.
Dafa mel ni am na ku nekkaat ci ligne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, allo. Ah, daa mel ni.
Allo, allo.
Allo, waaw, ñëw na, ñëw na, ñu ngi ziar.
Allo.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziare.
Ah, fooy noo tudd ak foo ñuy wootee, foo ñuy woowee?
Man la Ismaila.
Ah, Ismaïl.
Ismaila Ba.
Ismaïla Ba, ah, kooku pël la, kooku de pël la.
Waaw.
Pël la kay. Foo ñuy woowee?
Ñu ngi ziar bu baax Ismaïl.
Dem naa da.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Fooy woowee?
Maa ngi kii Ziguinchor.
Ah, yaa ngi Ziguinchor.
Waaw, Ziguinchor.
Joolaay dañ fa gënoon xam ne.
Macha Allah.
Waaye baa leen tooñ, joolaay sama mbokk yi la de, baa leen tooñ.
Ba la ñuy ziar bu baax.
Waaw.
Macha Allah.
Ah, lan la aca?
Nu waraloon woote bi?
Comme keneen ki nu ma ko waxee rek. Si baax rek.
Macha Allah, macha Allah.
Da ngaa bëgg daal expliquer la ci baax.
Ah, si baax.
Waaw.
Comme ni ñu ko tontee kee rek, fa tabarakallah, da ngay Wala bu dee mënoo xaar beneen émission, mën ngaa jël suñu numéro si suuf rek, incha Allah, nga wax, nga woote wax ñu ko.
xaar rek beneen.
Waaw, amul problème.
Temps bi moo ñu xaw a xoj rek. Kon Thierno, xam naa beneen appel bi dañ koy annulé rek.
Dañ ko annulé.
Macha Allah, gars yi Wala du doy, fa tabarakallah.
comprendre neex du doy. Waaw, kon dañuy ñaanal àdduna bi yëpp.
Macha Allah.
Yàlla def leen jàmm. Kon nga sànni sa dernier kàddu après ma tëj.
Amin. Kon alhamdulilah, axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla Yàlla def jàmm, fa tabarakallah.
Amin, amin. Kon nag gars yi ñu leen di nuyu, di leen baalu ak ci temps bi nga xam ne xaw nañ ko rey, waaye di ziare ñi nekk fii, ay jàmbaar lañ, taxaw nañ bu baax parce que dafa métti. Kon.
Nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Depuis weeru koor bi commencé ba tey, émission Al Hadis, Al Fiqh, waxtaanu koor, éducation, gis nga réseaux sociaux yu bëri, émission yu bëri daal, journal yëpp, moom yëpp ñu ngi si taxaw. Kon dañuy leen ñaanal rek, ñaan la ñu mën a def. Kon Ibrahima Sow, Oustaz Ibrahima Sow, comme dañuy xaar beneen vendredi incha Allah. Chaque vendredi la nag, dem leen ci Facebook ba, bu soobee Yàlla da ngeen ñu fa fekk suñu émission bi ñuy wax àdduna, parce que boo ko xoolee rek mën nga ci jàng lu bëri, dafa am solo. Bu leen fàtte page bi nag, wax naa leen bind leen Laba TV, boobaa da ngeen ñu fa gis bu soobee Yàlla. Bu ngeen duggee YouTube tamit, bu ngeen bindee Thierno Wilane, da ngeen gis vidéo yëpp, da ngeen ko gis. Kon nag ñu leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu sama xarit, sama ku ma lakkale, sama lakkale Aram.
Macha Allah.
Aram Wilane, koy nuyu bu baax a baax.
Baax la, borom baax la.
Nuyu ñoom sama yaay.
Tooñ rek lay def.
Tooñ rek lay def. Salimata, di ko nuyu bu baax a baax, ak Maymuna Sylla nga xam ne moo nekk fee ne Kër Madiabel, voilà. Ziare Bamba Ñambali nga xam ne mu ngi Ziguinchor.
Macha Allah.
Jaxariya Sow bi nga xam ne mu ngi fii nii. Waaw, di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, bépp xarit boo xam ne li mu mën rek, xamal ne juumuma. Waaw, bëgg naa nuyu ñëpp, waaye temps bi mooy loolu, temps bi mooy lii rek. Kon maa ngi ziare ñëpp, su ma tuddee kenn rek man tudd naa ñëpp. Waaw, di ziare comme ni nga ko waxee suñu sëriñ Sama Cheikh Thierno Abdourahmane Bari, di ziare suñu imam tamit, imam Seydou Sylla. Dëgg Yàlla jiite tamit mooy loolu, am na solo lool. Dañ ñaanal jàmm, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Ibrahima Sow, xam nga nag fii la ñuy yem ba beneen émission incha Allah. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di jox di daje ba beneen vendredi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.